Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi tamit ko wér ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak noonu taalibe yépp. Di siyaar ak a ñaanal Cheikh Abdul Baraka, xalifa Cheikh Abdul Fadil, ak jëwriñam Cheikh Abdul Basir ak Cheikh Abdul Fatah mi jëwriñ borom kër gi, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér ak mboolem njabootu Cheikh Abdul Fadil gépp. Di siyaar ak a ñaanal sunu kilifa gi ci gannaaw, Cheikh Ahmadul Badawi, di ko siyaar, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi tamit ko ak wér te mottali yéenam yépp ci barkeb sëriñ bi. Ñoo ngi leen di nuyu ak a siyaar ci turu Cheikh Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo toogee jotaayu Cheikh Ibrahima Khalil Mbacké ak mbooleem njabootam gépp. Mi ngi ñëw ànd ak njabootu Sëñ Xalil gépp. Bi ñuy ñëw, mi ngi ànd ak sëñ Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, di taw Cheikh Mouhamadoul Bachir, ak sëñ Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak sëñ Fallu Jeene ba moom Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Mouhamadul Fadil, ak rakkam sëriñ Ahmadou Mbacké moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak sëriñ Abdul Qadir, ak sëriñ Modou Mbacké moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak sëriñ Abdul Baaxi moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak sëriñ Abo moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak Cheikh Ahmadul Basir moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak soxna itam ci jiital soxna aji Mam Bousso mi ci mag moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak soxna aji Xujja moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak soxna Mam Awa Mbacké moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak soxna Mam Jaara moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak soxna Oumy Touba moom Cheikh Ibrahima Khalil, ak seeni waajur soxna Xaatimatu ak soxna Bali Bousso. Sëñ Mouhamadul Fadil nee na mi ngi ànd itam Cheikh Abdul Fatah moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, ak sëriñ Khalil moom Cheikh Mouhamadoul Bachir, ak sëriñ Khalil Mbacké moom Baye Touba, ak sëriñ Mouhamad Mbacké moom sëriñ Mouhamadul Mahfous, ak dayra Kazu Rajab yoon daru ni njabootu Cheikh Ibrahima Khalil ak donge tarbiya Cheikh Ibrahima Khalil yëpp. Mi ngi leen di nuyu Cheikh Mouhamadul Fadil, mi ngi nuyu sëñ Baye Galas, di ko sant bu baax, di ko gërëm ci taxawaay bi ak yaatal gi, ndax lépp benn la. Bi mu tuddee bis bi Cheikh Abdul Karim, Cheikh Moustapha Fadil ak Cheikh Mamadou Lamine rek, sëñ Xalil tàbbi woon na ca, waaye bëgg lu rafet ak lu gën a yaatu moo tax ñi nga am mbégte lool, mi ngi am mbégte lool moom njabootu sëñ Xalil yëpp ci tudde gi ñu tudde gi bis bi. Di ñaan sun borom yàggal la fi tameel ak wér te mottali sa yéene yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Comme waxtu wi dafa xat, kilifa yaa ngi teew, noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaraw ci mboolem lu yaay Alaaji Fallu.
Saa soo leen bëgg a tey xibaar yu wóor te gaaw boole koog wér, gaaw leen gaaw abonné seen chaîne bii di Ndindy Actu. Waaw, da ngay bës cloche bi, def abonné, lépp mat. Bu ngeen bëgg te également ay publi reportage, ñu couvrir leen également seen ay événement lu mu si mën a doon, événement religieux, politique, société, maanaam daal xew-xew, jàpp leen Ndindy Actu mooy chaîne bi gën a gaaw waaye tamit gën a disponible ngir seeni xew-xew. Woote leen gaaw si service commercial bi di 77 693 90 46 wala 77 698 96 53.
Cheikh Fallou.